Mbokk yi, kon ñu daal tàbbi ci ponk wax sa xalaat bi. Bokk na ci wàllu ubbiteg l'école gi, jamono ji nga xam ne l'école yu bari ci jamono nawet gi tax nañu dekk ci ndox mi. Revendication jàngalekat yi, naka la ñuy daal di nag def ba at mu am dal daal di am ren ji? Dinañ ci daal di àddu. Beneen ponk bi mooy élection locale yeeg wàllu tànneef yi, ndax parti politique yi wala coalition yi ñooy daa war a samp candidat wala askan wi fare ci gox-goxaat yi tànnal seen i bopp. Bu ci mujj mooy wàllu Thomas Sankara ak procès bi daal di nag ubbi, naka rek ci réewu l'Afrique yi man rek jàngat. Ñu jël auditeur bu jiitu, 88 628 98 98 biir réew mi. Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waa sëñ bi.
Oustaz, maa ngi lay ziar de.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Man ginnaaw sant Yàlla julli ci doon rafetlu liggéey groupe Sud Communication, man ci affaire élection gox goxaan yi lay waxtaane. Oustaz, élection yi actuellement nii, wax dëgg Yàlla, ma damay ñaan nit ñi nañu wàcc seen tension tuuti. C'est nous avons que 557 communes dans tout le Sénégal. 557 communes. Xanaa peut-être le nouveau département de Kër Massar peut-être moo nar a yokku tuuti. Xaw ma ñaata commune lañ fa def te xaw ma ko. Mais actuellement lu déclaré ci ay candidats ëpp na 1000 candidats. Te ci kaw loolu yëpp, 557 maires qui seront élus au suffrage universel direct. Nit ñi nañu gëm Yàlla. Xam nga ne ku Yàlla fal ëllëg, loolu kenn mënu ci dara. Nañu ànd xel, ànd ak suñu xol, bañ a jiital xol bi, nañu jiital xel. Xam nga au niveau de Benno Bokk Yaakaar, man maa ngi leen di ñaan nañu déglu son excellence monsieur le président de la République El Hadj Macky Sall. Moom mooy tànn au chaque commune, ñu ne pas kii laa bëgg mu jiital commune. Képp ku ñu fa tànn, man maa ngi ñaan les responsables, xam nga ne sa wërsëg moo ñëwagul, na nga muñ, na nga toog. Mais actuellement, billahi, boo dégloo rajo yi da nga yaakaar ne actuellement nii sax golo yi sax ñu ngi déclaré candidature. Am na si droit nag, puisque ab politique moom il faut ngay wax toujours, loolu am na si droit. Mais nag jiital sa xel tuuti tamit am na solo trop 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 trop. Ñun di au niveau de Kolda, le professeur Moussa Baldé, ministre de l'agriculture, moom nee na moom buñ ko delluwaatee fu mu nekk dina ko nekkaat, buñ ko delluwaatee feneen wala dégguñu ko fenn laal, dina jàppale président de la République. Moom taalibe président la, Baye Fall président mu ngi si ginnaawam. Moom déclaré benn candidature am fenn laa la wax. Loolu ci kii daal, mbas bi toujours nag il faut ma ci wax. Mbas mi des na ba léegi, bu desee bu demee ba ay 4 cas, ay 2 cas la ba léegi mu ngi fii. Nañu gën a góorgóorlu kii Adama, nañu gën a góorgóorlu vraiment si mbas mi. Te wax dëgg Yàlla daan nañ ko ba pare. Maa ngi leen gërëm ba di la sant, di la ñaan Yàlla defal la jàmm. Jërëjëf.
Waaw, kon ñu daal di xaar keneen ci ligne bi, Assane. Bitim réew, 33 841 22 33, ponk yooyu la ñu jukki wàllu local yi. Allo. Waaw.
Na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Mame Mor Dia Patte d'Oie moo lay nuyu di la siyaare.
Mame Mor, waa, ñu ngi lay fay.
Di siyaare bu baax sama ñetti ustaas foofu, di leen ñaan gudd fan ak wér ak xéewal. Di siyaare monsieur Mabou ca Fatick. Di ko ñaan gudd fan ak xéewal ak rakam yëpp. Su loolu jàllee nag, jàngalekat yi, école baa ngi ubbi, nañ dimbali nit ñi rek. Ñu jàppale ji jàngale ji, jàngale ji. Waaw, nañ dimbali nit ñi daal di lay war a ñu dem jàngal xale yi, parce que ba école tëjee ba léegi teewul ñu ngi jot seen salaire. Kon laaj ay ndàmpaay ak ay yëf, ah, malgré seen droit la, ku ne xam na ko. Mais nag teewul bu jamono naqaree nga nekk cim réew, nekk patriote, da nga jàppale sa état, jàppale sa askan, nga dem jàngale ji ba pare li ngay laaj nga di ko laaj. Su boobaa parents d'élèves yëpp daañu xam ne yow mi gor nga, nit ku baax nga, li ngay laaj ñu jàppale la ci état bi la mu waxantoon yow. Su mënta def lépp it mu seq ci ay jéego am lu mu ci def. Li ci des ngeen waxante ay weer, buñ ci àggee ñu jàpp ko, buñ ko jàppee noonu bor da ngeen tàggoog bor seen diggante ak état bi. Te bu ngeen tàggoo bor seen diggante état, état bi dina am jàmm, moom état bi dina gën a sant Yàlla, ndax wax coow li ñuy coow ci kawam bari na, te coow jugul kuy liggéey sax. Kon boog nañ wàññi wax ji te dem jàngale ji. Réew mi noo ko bokk, kenn mënu koo séddale. Kenn ku ne da nga ciy bay sa waar. Jamono ji metti na, ci Covid lañ jógee. Koom-koom yëpp dafa nërmeelu, kon loolu na ko nit ñëpp nangoondoo, fépp la feeñ. Su loolu jàllee wala élection yi, monsieur le ministre Makhtar Ba noonu mu waxee rek noonu la. Ku ko dégg xam ne wax na waxee responsabilité, wax na waxi gor. Ku ànd ak nit doo ko fakkatal, doo ko sëkkatal, doo ko jiitu. Da ngay nekk ba mu ne la yow a nga doog na man, waaye koo dégg ma man a maay maire bi, nañ ma fal, mañ ma jox, soo ko joxee kaala wala fa nekk dem yoonam le du liggéey. Kon ñooñu na ko nit ñi di moytu. Dégg nga mu ne du ma laaj dara, ku président jiital ma ànd ak moom. Boo ko mas a gis, boo ko laajee naan man du ma jiitu président, doo ànd ak nit ñu jox ko mu jox la, nga di ko jiitu di wut leneen ci wetam. Boo ko dinaa la créer moment dinaan xanaa nu ànd jàppale président rek ba mu am jàmm am ndam. Loolu mooy dëgg. Mais kenn ku ne di woote ci bloc, am na ñoo xam ne xamuñu ci mbirum maire dara. Boo leen joxee maire, la ñuy def mooy defe ko ay voyage ak séddoo suuf saak def lu leen neex. Loolu la ñu yaakaar ne mooy maire, te loolu du maire. Maire da ngay jege sa askan di leen jàppale. Ñu ngi ñuy jënd ñaari ambulance yoo xam ne Fatick la jëm pour jàppalee ko waa Fatick. Xam nga loolu baax la. Te gox da nga leen di jàppale.
Jënd ambulance may leen sax baax na, parce que ambulance bu ko feebar moo la yóbbu.
Waaw, mu ngoog, mu yem ak mu daal di matal. Jërëjëf sëñ bi, ñu xaar keneen jël ko ci ligne bi. Biir réew meeg bitim réew, procès ba ubbi foofee ca Burkina jëm ci mbirum nag Thomas Sankara la ciy def. Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Adama, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Ndongo lu ñuy wax Baal Baal daal.
Baal, waaw, ñu ngi lay nuyu Baal.
Ñoo ngi nii di ñaan suñu kàddu fekk ñëpp jàmm.
Waaw.
Xam naa fi li ñuy njëkk a sànni ci njàng mi rek. La ko Njaga Mbay waxoon. Yaa war a wax ak yaanu sax warut a wax tax kenn wax loo xamul. Gis nañu benn syndicaliste boo xamante ne mbooleem kuy jàngulu te bëgg sa doom jàng, yaa ngi tiit, yaa ngi jaaxle. Waa jooju na ko ay bokkam woowaat mu dalalaat xelu nit ñi. Parce que syndicaliste da nit ñi xam nañ ko, ngay kaas li nga war a kaas, mais chaque jour fit naag njàng du am ak nangam du am, mel ni télévision bu ne di la xëccoo. Waa ji na dellusiwaat xelam. Donc ñu ñëw ci wàllu élection locale yi. Élection locale yi, man la ma waxoon démb ak barki démb rek, awma ñaari localité bi may wax. Benn laay wax, muy bi mu Ndindi ba ma dëkk. Muy Ndindi bëggul. Jàpp naa ne askan wa fa nekk war nañoo taxaw sansa la fa nekk. Maire ba fa nekk lam fay def doyut, donte am na lu mu fay def. Fi mu nekk muy usine benn tëli bi nga xam ne fi laay liggéeyee, maire bi fi nekk defu fi dara. Benn groupe, xam nga fële dama la fa def, lañ fa def doyut. Ñii dañoo deful dara, jéemuñu dara. Benn groupe lañ boo xam ne képp ko da ngaa dëkk benn tëli, jël say bët di ko xool, nga xam ne benn tëli ak ici ak HLM 1 te awani Cheikh Ahmadou Bamba bi moo leen séddale. Tey soo jógeen station Castor jëm tey Colobane, soo jaaree ci kaw tëli bi di nga xamante ne maire bi ak maire bi bokkul. Loolu nag ku nekk ci ab béréb di fa fay sa ay droit, di fa def say am nga sañ-sañu wax ko. Waxuma ci beneen localité. Beneen bi nga xamante moom la ñuy wax localité yi ne nit ñi xamante ne man day ci parti laa bokk, mais ku am fulla ak am fayda waroo nangu kenn toog ci paleem wala mu toog ca seesu parteem di la tàngal sa di la tànnal xel sa localité. Localité ñoo ko moom, suñu ay gox lañ, ñoo xam li nekk suñu biir. Macky Sall, Abdoulaye Wade, keneen nañu génn ci localité yi, bàyyi nit ñi ñu tànn seen ay maire. Su fekkee dañoo bëgg a liggéey. Su fekkee nag dañ ko def affaire politique, mu nga xam ne politique politique rek la.
Ok, mu ngoog Assane, ñu xaar keneen ci ligne bi ñu jël, ñu wéy ci jotaayu wax sa xalaat bi biir réew meeg bitim réew, ponk yooyu wàllu local yi, ubbite bi ak la xew Burkina. Allo, waaw.
Adama, yar naat.
Waaw.
Ba fi jàmm rek.
Alhamdulilah.
Mbay Laay booy wootee.
Mbay Laay, waaw.
Di nuyu waa Daaru Gay ak sa cum siin ak ngay Asan ak dëkk yi leen wër. Mbay Laay soppee xaaye gay. Adama, bëggoon bokk ci débat bi.
Waaw.
Man daal li may ñaan mooy ñun dañu am conférence de leader Benno Bokk Yaakaar, président Macky Sall mooy suñu njiit. Kër sax day am kilifa, président la ñuy déglu. Fépp foo na xam ne nar na am coow, président Macky Sall mooy tranché, ñu topp ci ginnaawam. Du dëgg? Gis nga président Macky Sall, boo xoolee bañ ko laajee ni ko ndax da ngay def beneen mandat wala nangam, daf ni leen du ma wax waaw, du ma wax déet, parce que am xam la xam. Am xam boobu bu ko waxul woon tey coow li ñi lay def du ñu liggéey. Moo tax président Macky Sall nee naa leen gars yi moytu leen ko. Ñun nag dañu am ay localités yoo xamante ni maire ya fa nekk dañ leen war a dolli, fu su mel ni Malika, Momar Talla Gadiaga liggéey dafa liggéey bu am solo, def 20 ans de règne comme maire ni ko Macky Gassama defee woon fële ca Fatick. Du dëgg? Parti socialiste ñu bëri ci moom lañ nàmpee, ci lañ màggee ba toll niñ toll, moo leen jox xam-xam. Moo tax ñu doon wax dañuy saaga système bi yëpp, tey daw nañ ci ginnaaw système bi. Ak ku mel ni Amadou Samb, maire bu yaru lool, nekk maire bu Cambérène, yëkkatiwul loxoom benn yoon. Ñi ngi xaar président di ñaan ñoom gas, ñun ñëpp dañu derrière Amadou Samb, toog ci ginnaawam, defee ko noonu Alioune Ndoye Plateau ak ku mel ni Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la santé, nga xam ne yàlla defal na ko ndam ci corona bi. Ñu koy déggee ni yàlla dema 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 dem. Tey sax may doon ñaan ñu nekk zéro cas, mu nekk bu historique, mais comme que amaat nañ ñeenti cas ba tey, ñi ngi am yaakaar na dem. Loolu mooy dëgg. Mais toj leen, taal leen, ay dëmm ngeen, jaam ngeen, jam leen, toj leen, ñun bokkuñu ci yooyu. Ñooñu seen carte judiciaire dafa vierge, defuñu lu ñaaw, waxu lu ñu ñaaw. Loolu mooy dëgg. Mais Sénégalais yi xam ne ñii ñëpp li xayaay gay di wax, bu mba law bay xeex na mbaa bi dem, bu ñu paree dañ leen di war. Loolu jàngale la. Na jeunes yi yeewu ci woote fitna, ku ci dee da ngay ñàkk. 14 personnes yi deewoon ci marché, seen mbokk yi ñoo ñàkk. Kaka taxoon ñu ko def ñu di lëmbe di def yeeweeg yeew boppam. Foog gars yi yeew xam fi ñu jëm. Sénégal dëkku jàmm la, nous appartient. Di ñaan.
Waaw, ñu daal di xaarati keneen bu waxtu yi desee ñu jël ci ligne bi 88 628 98 98. Assane, beneen auditeur, allo, waaw.
Salaamaaleykum Adama.
Waaw.
Adama bro.
Waaw bro, ñu ngi lay nuyu.
Waaye Adama, namm naa la waay.
Waaw, ñoo la raw.
Yàlla na yàlla def jàmm.
Amin amin, waaw.
Adama, 87 ak léegi ñaata at la? 30 ñaata at? 87 ak léegi. Yàgg na de.
Waaw.
Blaise Compaoré mi ngi doo gis dëgg. Àddina dëgg moo ciy mujj. Day yàgg rek, mais dëggay mujj. Ku yebu rek dox ci dëgg. Loolu rek laa amoon lu may wax. Yàlla ñaar doon sutura.
D'accord.
Te Yàlla may jàmm Sénégal.
Ok Assane, kon daanaka mooy auditeur bu mujj bi, waxtu wi dab nañu. Dinañ ci dellu siwaat xibaaru guddi gi, gën koo yaatal. Jéggalu ci ñi desoon ci ligne bi. Ci kanam tuuti Sud Nutrition lañ leen ciy toftal. Buñ ca noppee 18h ak Marie Rosalie Ndiaye, xibaar yi ci yaatal kàllaamay tubaab. Jaajëfal bu baax Assane Thioune mi ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér, wér la am ak mën ak fekkeek tal. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.